Mbokki àdduna, mbokki Sénégal, particulièrement mbokki Thiénaba, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Tey li waral waxtaan bi, maa woowoon presse bi pour waxtaan ak ñoom ci situation bi nga xam ni xew na Thiénaba, jaruñu ciy dellusiwaat, ndax je pense semaine bi yëpp ñun ñoo ngi ba va et vient tribunal di dem ak a ñëw. Li ko waral moom mooy maire bi fi nekk jàppoon ay ndaw yi Thiénaba, bu leen porter plainte, ñu defoon leen garde à vue. Tey jii Yàlla def muy pare, donc ñu jóge fa. Ah, man personnellement, man Birane Seck, tenté na ci man ay yooni yoon ci côté justice, Yàlla def na mënuma jàpp ci benn yoon, parce que tamit nit moom, bu fekkee li nga nekk dëgg la te am nga ci wéeruwaay bi, te wéeruwaay bi mënta weesu lu dul ne ci yoon, xam naa ni kenn du la mënal dara. Côté yooyu yëpp mu échoué ci. Tey jii nag, li ko tax a jóg moom mooy ñëw par la violence. Fii may waxe ak yéen, envoyé na ma ay nervi. Nervi yi démb ci guddi ñëw nañu sama kër, di fëgg sama buntu kër, di fëgg sama buntu nekk. Démb aussi def na ay menaces de mort, ñoom nervi yooyu, te ki jiite nervi yi doomam la, mooy doomu maire bi, di ma menacer de mort. Donc comme mi ngi may menacer de mort, ah, di ma woo ci violence, maa ngi alerter le ministre de l'Intérieur, moom mi nga xam ne moo yor sécurité réew mi, di alerter autorité religieuse yi ak autorité étatique yi, di leen xamal ni ci loolu may woo, lépp lu xew Thiénaba, na ko leer ni moom violence boobu mu woote dina ma ci fekk. Te aussi pare naa sur tous les côtés nag, di ko xamal ni fi may woo dinaa ko ci wuy si. Bu ñu ma songee, lépp lu ñu gis, na leen leer ni ñoom ci seen bopp ñoom ñoo ko njëkk, te ñoom ñoo nekk les propres responsables. Bu ñu jógee ci loolu, dëkk bi nag état de droit la. Dinaa déposer sama plainte, xamal ko ni ko pare naa ci lépp loo xam ni woo na ma ko, parce que man saa à chaque fois bu ma koy dégg mu naan maa ngi leen di xaar ci terrain bi, je croyais que terrain bi mu wax mooy terrain politique bi ak terrain dem élection gagné, mais xam na ni ñaar yooyu yëpp mënu cee nekk. Léegi terrain violence la ñuy woo. Terrain violence boobu nga xamante ni man mi ngi ma ciy woo, ba tax mu yónni ay nervi ñu ñëw pour attaquer ma, ba tax aussi moom mu jël doomam mu jiite nervi yi di ma menacer de mort. Na ko leer ni menace de mort yooyu ma def dina ko coûter cher. Te aussi maa ngi koy xaar ci terrain boobu nga xamante ni moom mi ngi ma ciy woo. Bu ñëwee ci violence yi, dina xam ni violence, violence kese moom moo koy répondre. Maa ngi alerté waat encore une fois le ministre de l'Intérieur, moom mi yor sécurité réew mi, ak autorité religieuse yi, à savoir le khalife général de Thiénaba, di ko xamal ni lii maire bi di commencé di def, di yóbbu nit ñi ci justice te mënu ci am ndam, commencé na léegi nag ci voie violence bi. Dina xam ni man pare naa ci côté yépp, ndax nee nañ ñooñu ëpp ay mbokk ci dëkk bi. Lépp lu ñu def aussi tamit du mujj fenn. Na leen leer ni lépp lu ñu pare, pare nañ lu ko raw. Violence boobu ñu woote nag, dans quelques jours lépp loolu leen gis, na leen leer ni ñoom maire bi nga xamante ni ak ñi mu àndal, ñoom ñoo woote violence bi, ñoom ñoo nekk les propres responsables. Kon déclaration bu gàtt bu ma doon def la, maa ngi jéggalu ñëpp.